Mooy li fi am démb ak tey yépp, erreur bu am la. Erreur bi nag jógewul ci kenn ku dul ci Maman Vulgaire ak jëkkëram. Dañuy nangu ñoom ñoo def erreur, te yaa mel ni sax reconnaître nan. Parce que tubaab bu ma juumul moo ne xawma lan, n'exclut pas le contrôle. Am na fu ko tubaab di waxee, sama jàng soriwul. La confiance. La confiance n'exclut pas le contrôle, noonu la. Même boo jëlee sa doom bi nga def ci boutique bi, bu ngeen doxalee 6 mois, da ngay ñëw contrôler sa doom ci boutique bi, est-ce que mu ngi avancé wala mu ngi arrière. Sa doom bi nga jur. Même boo jëlee alal jox sa yaay, ne ko yaay liggéeyal, benn moment di nga ñëw ne yaay joxoon naa la 5 millions, liggéey nga un an, ma xool fu mu toll, dafa avancé wala dafa arrière. Waxuma la ko ne da nga nekk xaritam. Xarit bu la woowee am lum la wax si lu doy waar, balaa ngay def benn réaction da ngay ne xarit, lii diw moo def lii, mu ne waaw. Nga ne xarit, yónnee ma diw loolu mu def wala li mu wax, ma xam, ma gis, ma dégg. Lii de diw bu ko defee dina ma jaaxal lool. Ba nga jot ba déglul sa bopp, bu la neexee sax balaa ngay génn sa réseaux sociaux, nga jël sa téléphone nga woo diw boobu, ne ko diw, waa lii ma dégg nga woo nit di enquêter si man, lu waral loolu diw? Diw boobu de dina la ne ah, danga maa def lu ma métti, wala e rus naa de, diw de moo ma wax naa def lii. Diw boobu dala koy wax. Nga dajale loolu yépp ñëw toog ci penc mi ne askan bi ñëw leen, ba askan bi ñëw, nga ne leen sama xarit moo ma contacté wax ma lii, laaj naa ko preuve, jox naa, woo naa diw tamit, diw preuve mu ngi nii, enregistré naa ko, diw lii la wax, kii nekk si ginnaawam. Léegi nag àtte leen. Bu ko defee da ngay ab dëgg ba yowmal xiyam. Kon dafa juum. Te it maa ngi dégg mu ngi wax fàllu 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 boobu du nit ku ñu war a protéger, parce que sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Maman Vulgaire même bu yóbbee fàllu police, dafa war a taal live am ak jëkkëram, won sénégalais yi ne numéro fàllu ngi nii, 77 sangam sangam, pour sénégalais yi xam ne d'abord fàllu bi ça existe. Benn ne moo ma woo téléphone à 23 heures wala à 4 heures du matin, appel bee ngi nii, wala moo ma yónnee capture bi, capture rentrant jóge ci WhatsApp fàllu dugg ci Maman Vulgaire, damay seetal sama bopp parce que fàllu nag moo ma tooñ. Loolu police du la ci téye, tribunal du la ci téye. Bu tribunal di am ku muy téye wala police di am ku muy téye, fàllu boobu lay téye parce que moo la tooñ, tooñ ñaar bi woo ko, parce que jamonoy internet la nu nekk. Mais boo bëggee toog dugg sa ruq, ñii di naan fàllu am na wala fàllu amul, ñii di naan ñoom ak ñoom fàllu ñoo ko tëgg pour bad buzz, loolu yëpp day lëndëm ci xelu askan bi ba tey. Man moom sama côté alhamdulilah, man déchargé naa sama bopp depuis démb. Yàlla nag déchargé ma tey, parce que démb ba ma toogee dama waat sama bakkanub doom jeena ba waat si yonent bi, waat samay bàmmeelu waajur, waat ne bu dee am na bu ma duggee ci wanag bi sax yàlla naa glissé dee. Loolu yëpp ma waat ko. Billahi mu leeroon ma leer naññ. Musuma audio ci kaw suuf di wax waxu Maman Vulgaire, aw ma jot bi sax. Man Maman Vulgaire bu ma amee lu ma ko bëgg wax, day fekk mu def dara, ma taal sama panel ne Maman Vulgaire li nga def defut, ma pare si. Bu ma si paree, même Pape Mbaye bii musuma ko woo di ko wax waxu Maman Vulgaire, barki yonent bi, waxuma laa keneen. Kan laay woo di ko wax waxu Maman Vulgaire? Aw ma jot bi. Donc moom tey na ko boppam gënal fàllu boobu tey. Comme fàllu envoyé na ko capture WhatsApp, parce que Maman Vulgaire tamit dafa toog devant tout le monde ne j'ai tous les preuves. Preuve yooyu Maman Vulgaire fàllu envoyé ko, day taal live am won Sénégalais yi preuve bi. Benn beneen bi tamit mu ne leen lii lan la, du numéro fàllu, comme nii exactement, comme boo tourné woon sa caméra, day tourné caméra pour muy leer, comme nii nga dugg WhatsApp exactement comme nii. Xaar ma xool ba numéro laa fi yàpp. Comme nii, comme sama doom bébé jeena ba, nga jékki-jékki, xam nga bébé jeena ba laa def fii, moom la ma jékki-jékki ne leen kii du bébé jeena ba, lii lan la, du appel, lii du ay message yu ma envoyé. Nga gis, xam nga lii tey mu ngi ma yónnee sax ne ma papa heure bi maa ngi julli di la ñaanal heure bu baax bi. Ah, yaa ngi dégg lii. Léegi bu ñu gisee, ñu gis ne Fallou nekk ci kaw, ñu gis numéro am, Ñu gis moo leen envoyé capture ak ba mu leen envoyé capture, lan ngeen ko audio, bu leen neexee ngeen play ko. Lan la leen Fallou tontu, ngeen play loolu, ñëpp xam. Parce que Fallou lu mu deedee ba mu leen envoyé WhatsApp audio ngeen ko ne ko Fallou ma xool beneen bi. Fallou lu mu deedee da lay audio ne la maa ngi siy ñëw, wala audio yi dinaa leen ko jox suba, ñu dégg voix wu Fallou it mu leer. Parce que mbir mi dafa ñëw ci réseaux sociaux bi, ci ku wax réseaux sociaux wax Sénégal, ku wax réseaux sociaux wax Sénégal, parce que live bu ay 10 000 personnes di toog, 15 000 personnes, 20 000 personnes, 30 000 personnes, ñiy tapoter ay millions de tapotage, loolu mooy Sénégal yépp a ngi toog. Jamono ji kenn dégluwul rajo, kenn seetaanul télé. Bu nu paree, ñi nga xam ne dem nañu liggéey ak yooyu, bu ñu ñëwee dañuy gis dagg-dagg yi, bëgg nañu comprendre. Man moom tooñ na ma, te depuis démb laa ne baal naa ko. Même bu taalu loon live am tey baalu ma, barki yonent bi laa ne baal naa ko. Mais démb dama ñëw def ndox bu sedd guy. Même ba si ndox bu sedd guy bi ma def, am na ñu naan lu tax Kaliphone def ndox bu sedd. Waaw, ma ne leen comme bëggu leen ndox bu sedd nag, tey ma see def xal bokk pour audio yi génn. Loolu kese de moo tax ma saaga. Maa ngi jéggalu sax si saaga yi pour yéen ñi ko dégg ak yeneen. Mais démb dama jël frigo baar def si ndox bu sedd guy, ñëw toog si. Ñépp ne waa yéen seddaayu Kaliphone bi jaaxalu leen. Kaliphone Sall ñu tuumaal ko mu ñëw mu sedd. Non, Kaliphone mënul seddee nii, lii moom la. Te du man, mais dama maye sedd bi parce que xam naa ni dañ leen induire en erreur. Parce que nit bu defee loo xam ne tayeef la, mën nga xeex ak moom, mais nit buñ ko induire en erreur mën nga jéggal loolu. Man mag laa, dama xam réseau. Moo tax ma ne lii jarul saaga waay, Kali garaawul, dañ leen induire en erreur. Moo ma tooñ dëgg la, mais ci tooñ boobu ma tooñ du ma ko si dal parce que dañ ko réeral. Loolu kese moo tax ma ne démb ma seddal. Waa nga seddal, ñu ne doo seddal. Ñan ñoo wax doo seddal? Ay nitam ñu ne waroo sedd. Kaliphone rek, maman vulgaire tuumaal ko lu toll nii rek. Kaliphone génnul say si kaw maman vulgaire, saagul maman vulgaire, Kaliphone jëf galaas nii, déedéet, loolu du yoon. Ah, ma ne leen kon nag pour mu leer, comme démb seddal naa, taaluñu live, ñu ne kon dañuy bàyyi mu sedd. Léegi Kaliphone taal na live tey nag, mu boole si ay saaga, bu ko defee pour gars yi gën a xoju ji fàllu. Mais yéen seen bopp dégg ngeen ci waxu maman vulgaire sànq, seetaanuma live bi yépp, mais maa ngi koy dégg mu ngi naan Fàllu moo def appel. Kon loolu mooy comme tiim nañu téléphone Fàllu bi, wala xëy na dem nañ ba police, police wan na leen ne que Fàllu moo def appel. Parce que déglu leen live maman vulgaire, bu dee mu ngi YouTube, dem leen dégluwaat ko, mu ne Fàllu moo def appel. Lan moo tax maman vulgaire ne maa ngi demandé pardon Kaliphone? Parce que dem na ni ba xam na ni téléphone Fallou, appelu Kaliphone dugg si. Bu dul loolu, du demandé pardon, day xaar ba kon ba police def liggéeyam. Kon loolu mooy police def na liggéeyam, leer na. Maman vulgaire, lan moo tax mu jékki-jékki xaar tey mu ñëw? Depuis démb laa ko ne woon génn leen ngeen taal live, taalul. Tey toute une journée si suba ñu xëy seen oto am lu ñu def ci. Loolu mooy dem nañu peut-être ba tiim téléphone Fallou, ba gis nañu Fallou ana appel bi, comme ni ko Kaliphone waxee, gis suñu appel entrant de Kaliphone. Moo tax mu leer leen leer yàlla fii, bu nu baaloo ba pare, retournement de situation mënul amaat. Sinon maman vulgaire du génn dinaan je demande pardon sama followers yëpp. Kon day teel dina doon ne damay xaar ba police def liggéeyam, xëy na ngoon wala suba bu comme Fallou moo noon bu ñu ñëwee police dina leeral. Kon day xaar ba police leeral mu dogg demander pardon. Mais lan moo tax maman vulgaire taal ñëw demander pardon tout le monde ne moom moo juum, dafa wóolu woon xaritam? C'est parce que elle a déjà les preuves avec elle. Elle sait très bien que moo ko waxal boppam, mu ne appel amul, Kaliphone wootewul, Fallou moo woote. Maman vulgaire wax na ko. Nan la xamee Fallou moo woote? Tiim na si téléphone Fallou ba wala bañ demee toog police rek, police nee nañ Fallou animu, dem leen ñibbi, dem leen, dem leen, dem leen, da ngeen bëggoon woote, am na wala amul? Woote amu fi. Poupette, maa ngi lay nuyu, maa ngi yeewu ma dégg ñu ne yaa ngi doon wax lu rafet ci man. Jërëjëf, yàlla la yàlla fay sa xol. Mais wax nañ ma ko, yàlla xam na ko. Jërëjëf, ah vraiment. Dama ni maman vulgaire démb dafa ne dem na ci yoon. Xam nga démb boo porté plainte, mbir mi du rey nit, du yore xaalis, mën nga xëy tey rek ñooñu ne dem leen ngeen ñëw tey. Werante bi lan la woon? Appel dugg na wala duggul? Mais bu ñu eggee police, Fallou kaay, maman vulgaire taay, jëkkër yi toog, Police, benn police rek mën na toog. Fallou, ana sa téléphone? Ma xool ana appel nii ka nii ka na. Maman Vulgaire, Kaliphone, son numéro 121 30 24, y a pas d'appel qui est rentré ici. Ñu joxaat ko téléphone am, dem leen. Police amul jot tamit. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi rey ay nit Sénégal, ñu ngi agressé ay nit Sénégal, ñu ngi violé ay nit Sénégal, ñu ñëw di ñàqal seen bopp fayda ci ay appel entrant, appel sortant. Duñ fa def sax 2 minutes, mu génn nekk ci oto, parce que da leen leer nekkul sax ci këram, ci oto la nekk ci yoon. Ba mu génnee jot ay information si la munta xaar ba egg këram, taal live am ne maa ngi jéggalu ñëpp, ki ma amoon confiance moo ma wor. C'est parce que elle a les preuves. Sinon day nekk di topp Fàllu ba xam Fàllu lan la def, mu doog a jéggalu. Buy def 3 jours, buy def 4 jours, buy def 5 jours. Mais lu tax mu génn, c'est parce que xam na, am na preuve yi. Léegi nag lu des mooy moom mu tàllaat live am, mu ñëw livrer ay nitam Fàllu. Moom bu dee mu ngi Sénégal, comme nu mu ko waxee, bëggul saaga Fàllu, mais am na ay nitam ci diaspora bi, ñooñu saagal ko Fàllu. Léegi lu des mooy Fàllu moo ma teg guuta bi yépp devant tous les Sénégalais. Appel Fàllu ngi nii dugg na heure bi, heure bi, heure bi. Fàllu doo nekk ci keer, man ñu may yaali yaali di ma traité de dulkat fii yépp, yaa ma ko yóbbee. Man sama bopp mu ma la gënal. Fàllu, waroo ma def li. Fàllu magasin am moo nekk Grand Yoff la moo nekk Pikine. Bu ko defee ñi ànd ak moom sax bu ñu koy boycott, boycott ko. Looloy dëgg. Pour ngeen ñi naan baal ko, baal ko, man jàppalu ma ko dara te pare naa si wax ci. Delluwaat naa sama ruq. Bu ma toogee fekk weer wala 2 weer, ma gis Maman Vulgaire lu mu def si yoon ci TikTok, si yoon lu dul yoon, damay génnaat rek ne Maman Vulgaire, li nga def du yoon, yem ci joxe sama analyse. Bu Maam Ndiaye Savon defee lu dul yoon, ma génnaat ne Maam Ndiaye Savon, li nga def du yoon. Bu ma déggee Fanta Mbuub maire natt bi am na ko mu lekk xaalisam, ma génn ne Fanta Mbuub, xaalis bi nga lekk waroo ko lekk. Fekk saagaw ma la, xasuma la, waxuma leneen. Doo rek lañ toogee TikTok bi. Ànduma see kenn, faruma see kenn, ñoom ñëpp laa yemale. Maman Vulgaire si boppam bu toogee jàngat, buñ ko nee Kaliphone dana bañ, war na ne mën na ne Kaliphone da bañuma, parce que Maam Ndiaye lii lañ ko doon wax. Maam Ndiaye lii lañ ko doon wax moom it, ba benn jour ma juum sax saaga ko. Mooy dafa defoon naka su dul noonu. Maman Vulgaire, ma génn dal si kawam ne Maam Ndiaye waroo def li Maman Vulgaire. Voilà yem. Te pourtant yi at ay nit yàgg nañ ko jël di ko saaga, musuma ko saaga. Ay nitu Maam Ndiaye Savon xëcc ma di ma saaga, di ma taf, di ma xas, di ma wax lu ne. Ma ne leen nag bu ngeen di may saaga ndax seen patron bi, seen patron bi laay nangam taan ndeyam. Man noonu laa mel de. Bu dee da nga jàpp ne da nga bëgg nit ki, bul jël benn Kaliphone ne da nga koy saaga ndax nit kooku. Kaliphone bu loolu toqee si noppam, yow da ngay bëggee kooku, da nga ko bëgg, kooku lay xëcc ba nga ñëw teg ko fii, tàllal ko lu saf sap, mu metti si yow, metti si ki ngay bëgg. Donc ngalawaay man tege leen ma ci wet quoi, tege leen ma ci wet. Néew ma nag bu ma kenn saaga, ku mu neex saaga man demandé wu ma excuse bu ma kenn saaga, parce que man seen saaga man je m'en fous. Nee naa la koo xamante nii Facebook lañ ko tàmbalee saaga depuis jamonoy Assane Diouf, ñun ñu ngi Facebook. Jamonoy Françoise Hélène Gaye ñu ngi Facebook. Jamonoy Fatou Dansokho ñu ngi Facebook. Ñoom Kayzi foofu, ñoom Maam Sène, waa Pastef yi, amul luñ ma saagawul ci Facebook. Moo gënoon a métti fop TikTok bi. Sëgëm loolu laa toog résister ba tey. Donc du ay nit yuy jël ay faux compte di la saaga say commentaire, loolu mënumaa déranger. Du ay nit yuy ñëw sa WhatsApp Kaliphone kattal ndeyam, loolu mënumaa déranger. Adamo ba muy nekk Instagram la ma commencé di saaga, loolu déranger wu ma. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay ati at. Donc du saaga yu bees yu démb si guddi wala tey si suba waaye nar a am suba moo may déranger quand même. Te seen maman bi ku ko xool xam ne bëggul ku ko saaga. Est-ce que xam ngeen loolu ci maman? Xam ngeen loolu ci maman? Xam nga Maam Ndiaye Savon dañoo acharné wu si kawam, wax dëgg fa Yàlla xel ba dem. Maam Ndiaye Savon danoo acharné wu ci kawam mu diis lool. Loolu la gars yi commencé semaine bii ci maman, ngeen gis ko ñaata yoon la génn di làkk ay français. Xel bi moom it commencé dem.
Mu jékki-jékki naan samay nit bu kenn defati profil di dem si ay commentaire u jàmbur, parce que am na lu muy sentir bu toogee këram lu koy métti. Démb ak tey wax na leen ko, mu ne nelawul, kon mu ngi am lu ko metti. Loolu bu eggalee suba wala gannaaw suba wala gannaawaat suba, yéen ñi jàppee seen bopp ay apprenti am, dara du leen métti de, parce que dara safu leen. Mais xool leen ci maman, bu dee bëgg ngeen ko, bu dee bëgg ngeen ko, xool leen ci moom, ngeen bañ a tooñ kenn. Man li ma mën a àttan, maman mënu ko àttan. Man moom xam ngeen ne fii amul ku taalul live saaga ndey Kaliphone, taf jabaram, taf papam, taf yaayam, taf doomam, taf ay mbokkam, te ba léegi maa ngi taxaw te musuma ko méttilu parce que dama si dëgër. Mais maman vulgaire Sénégal la dëkk. Lu mu dee dee dee, am na ñoo xam ne xam nañ ko yaayam. Lu mu dee dee, am na ñu am ay photo ay doomam, ay seexam ak leneen. Scienceal ngeen di commencer di acharné si ay nit wala di saaga ay nit. Nit ñooñu jëli ji photo yaayu maman vulgaire andi ko si TikTok bi. Dina bëgg génn Sénégal de booba. Bu leen ko eggalal loolu, waaye bu leen ko ñaanal loolu. Bu dee bëgg ngeen ko, dimbali leen ko. Jëkkër ji si boppam Sénégal la dëkk. Sénégal dëkk ñëpp xamante. Kan mooy Cheikh Ibra? Diw la, ñoo bokkoon classe. Kan mooy papam? Di ngeen ne diw la. Photo papam gaa yi dañ koy am, photo yaayam gaa yi dañ koy am, comme nu ñu andee photo yaay Kaliphone ak photo papa Kaliphone. Scienceal ñu taal live bi, ñu andi photo papa, papaay maman vulgaire. Da ngeen mës a gis papaay maman vulgaire? Mosu leen ko gis de. Pourtant frère maman vulgaire mu ngi ci TikTok bi, mooy waajooju di jàng. Waajooju am nañu ko xam, ñu mu dëkkal ay diwaan. Ñooñu dañuy xam ne Mamadou Ndiaye bii mooy seen papa. Dañuy am photo, même bu dee photo temps enfance la, dañ la koy jox ci suuf nicement te duñ ci feeñ. Bu leen ko ñaanal loolu, bu leen ko andil loolu. Bàyyi leen ko. Bu dee day jaay, mu jaay ay meuble am. Bu dee day foire, mu foire foire am. Leer na. Man bu dee sama côté rek, barki yonent bi, man def ma ko, waxuma ko te lijjantiwuma ko. Man sama côté, bu ma ko naree yóbbu ci sëriñ, yàlla na këpp sama kaw. Bu ma naree dem ci ay nit di lijjanti maman vulgaire, yàlla na këpp sama kaw. Aw ma jot bi. Bu defee lu deful nag TikTok bi, am nañ droit ñëw ne maman vulgaire li nga def defut, après ñu pare si. Donc wutal leen ko jàmm. Yéen ñi ko bëgg, yéen a ko war a wutal jàmm. Maman attanul, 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 attanul harcèlement de. Billahi attanu ko, dafa faible. Ñi ko xam dëgg, xam nitu réseaux sociaux. Yaa ngi dégg sànq rek mu ngi leen naan day raar sax ci réseaux sociaux bi. Du dégg ngeen ko bu ko yàq te kenn saagawu ko, kenn tulliwu ko, kenn tafagu ko, kenn 72 heures ko, kenn leneen. Moom ci boppam moo jékki-jékki démb lu ndaw mu ne annulé naa foire. Faible na foofu. Mu jékki-jékki sànq ne di ngeen ma gëj a gis, jàmm la rek, salaam, ne di ngeen ma gëj a gis. Donc bu leen ko andil yeneen fitna, bu leen ko andil yeneen fitna. Man dama leen ñaan loolu, yéen ñi ko bëgg, jàppee ne da ngeen ko bëgg laax de. Xam naa ne bëggu leen ko, parce que nit ki boo ko bëggee doo ko andil problème. Nit ki boo ko bëggee da nga koy jàppale si lu mu bëgg. Mooy day jaay, taal leen seen panel ne képp ku bëgg jënd, contactel numéro maman 77 sangam sangam. Ñii di jaay lal bari nañu, Fanta Mbuub day jaay, Rama Deco day jaay, Linguère kii Saliou day jaay, kii Diva Saliou day jaay. Taamu leen bu maman vulgaire, mooy bu gën bi. Ngeen di def promotion boobu. Loolu mooy bëgg nit. Mais bëgg nit signifie pas da ngeen bañ maman vulgaire, da ngeen ko soxore, da ngeen ko ñaane, da ngeen bëggul mu am, da ngeen. Mais pour ban intérêt la nit di soxore maman vulgaire? Yow gars yi nekk fii soxore wuñu Sonko, soxore wuñu Jomaay, soxore wuñu multimilliardaires yi nekk Sénégal. Maman vulgaire la ñuy soxore. Pour quelle raison? Bu leen ko wutal ay noon. Souvent nag mu def lu deful, gars yi dal ci kawam te impasse. Mais loolu signifie pas soxor, signifie pas dañ ko bëgg rey, signifie pas dañ ko sonal. Yéen ñii di naan dañoo sonal maman vulgaire, gisu leen nu ngeen di sonalee doomu jàmbur yi? Du ngeen ko gis? Wala moom rek moo gën ndey Sénégal wala gën baay? Ñaata yoon ay nit di wax ci Kaliphone, ngeen yëg ci live bu ñooñu di saaga Kaliphone? Ñaata yoon ngeen di dugg ci commentaire naan Kaliphone rek laa bañ? Pourtant bu ma toogoon fii ne maman rek laa bañ, da ngeen di mer. Te pourtant yéen a ngi dugg ci ay live naan Kaliphone rek laa bañ. Kon waru leen mer. Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga lebale moo baaxul. Man bu nit toogee commentaire ne Kaliphone rek laa bañ, man damaa yëg ne bañ nga ma, yëguma ko, xaw ma la.
Xawma la. Boo demee si commentaire nga saaga ma, man gisuma la. Boo yégee si live nga saaga ma, man live yi may saaga yëpp dama bloqué live yooyu, du ma ko gis. Bu ma rombee daggit ma gis ñu dugal fi may saaga nga dugal ko, daggkat dam lay bloqué. Am na ku ma yónnee démb sama TikTok message, yónnee ma message ne ma benn compte bu tudd xawma xale laa xawma lan, muy bind message naan Kaliphone, je te demande pardon, xawma lan ak lan, parce que dama bës capture la ko kii quoi. Foog naa supprimer naa ko. Xam man dama gaaw supprimer, supprimer naa ko bu ma juumul, supprimer naa ko. Am na ko bind, xaw ma ndax gis ngeen ko, xaw ma français yi naan Kaliphone, je demande pardon, je vais refaire mes erreurs, pati pata. Am ku koy yónnee Kaliphone, ma liir ko. Kooku daggkat la, ah, xamuma dara la tudd. Mu ne deful dara Kaliphone. Dama romb di xool nii rek, gis ñu tax sama photo, ma dégg xaw ma mimi mu may saaga naan boo amee conseil nga dugal ko sa nangamtaan, mu jël dagg boobu taf sama photo. Waa léegi loolu dama koy bloqué pour bu may defaat nii du ma jékki-jékki gis lu mel noonu. Loolu kese la, loolu kese la. Defuma dara, yëgul ci benn live, commentaire, mais munoo yor sa compte nekk daggkat. Mimi bii dama saaga, man dama ko bloqué, du ma ko déglu. Mais bu ma rombee di def nii, parce que man damay def nii si TikTok, ma jékki-jékki gis sama photo, ma ne waaw, sama photo lu ma defati, ma play, ma déglu Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone sa nangamtaan. Léegi kooku saagaw ma, yow mi ko jël daggkat bi, te la plupart ay jigéen la, nga jël loolu dugal sama photo, yaa ma saaga ba pare nga abonné si man, te dafa abonné si man, ma xëcc ko ba mu ñëw ba bloqué ko, parce que bu doon yow la ñu saaga doo ko dugal sa compte. Dañu am te dëgg. Tey benn Kaliphone bu saagaa maman vulgaire wala saaga Mame Ndiaye Savon si live la, yow mii di jigéen ngay seetaan loolu, bu dee bëgg lu baax doo dagg loolu dem jëli ji photo Mame Ndiaye Savon teg ko, loolu baaxul. Kon TikTok bi bu jaxasoo, ñii di dagg ñoo ko gën a jaxase, te ñu si bëri si 10 personnes, neuf yëpp ay jigéen la. Après da ngeen di taxaw ne Kaliphone dafa bon, yaa gën a bon ñëpp, parce que live la. Bu Kaliphone saaga, bu live bi jeexee day dem, du fi ñëwaat. Te kenn du dugg sama compte gis bu ma live ba pare ma dugal daggit, amul, man du ma def yooyu. Mais yow mii di dagg, da ngay seetaan fu Kaliphone di waxee lu am solo nga dagg, bu ñëwee ba côté saaga nga ne lii du ma ko dugal, parce que man jigéen laa, même bu dee daggkat laa, kenn xamuma, mais man yaay laa, waruma xool fu Kaliphone di saaga maman vulgaire wala Mame Ndiaye wala Mamadou wala Paate, ma daggati kuppati boobu bëgg ay vues, ma ñëw exposé ko. Kaliphone saagawul, yow mii yore dagg bi yaa saaga. Te loolu bari si TikTok bi, dem leen xool, dugg leen ci TikTok bi ngeen xool. Man bu mu leen wonee encore une fois, sama téléphone ngi nii, xaar ma dugg fii, ana sama compte, may leen ma sama compte ngi nii. Man bés bu ne dama leen di koy wax, bés bu ne dama leen di koy wax, xaaral moo leen nii. Lii mooy sama compte TikTok, gis nga, lii mooy sama compte TikTok Kaliphone. Ba may dugg fii paramètre, gis nga ko, bu ma juumul fii laay dugg paramètre, gis nga ko, ah, compte bloqué, gis nga ko, mu ngi nii. Man bu ma la gisee nga live saaga ma, dama lay bloqué. Bu ma la gisee commentaire nga saaga ma, dama lay bloqué, parce que bëgguma nga sonn, bëgguma la sonal. Du gis ngeen boo defee nii, ñii ma bloqué mën nañu ay mille et quelques personnes, chaque jour ma won leen ko. Gis ngeen, waaw, man du ma toog live boo xam ne nit daf may saaga, vraiment ma koy seetaan, aw ma jot bi, aw ma jot bi, réseau bi instant bi day dem.
Waaye yow, waaye yow, waaye yow, waaye yow Kali, Kali, yow da ngay bloqué di baale.
Gis nga
Man mii maay bloqué mais man maay mani Man mii maay bloqueuse bu mag bi, man dama lay bloqué à vie.
Waaw, de temps en temps gars yi ñoo may baale, ma baal yow moom doo baale.
Barke Caga baa ngi, caga baa ngi.
Fu mu toll nii réseau bi la, sinon Dina la andi yeneen, gisoo.
Caga baa ngi, caga baa ngi.
Gisoo.
Bloqué kat ba maag baa ngi.
Gis nga Gis nga ko, boo xoolee kii mu ngi tuddee boppam fils de K.
Man duma baale mukk.
Gis nga ko, fils de K. Xoolal kii, une dame. Ñoom ñëpp ay faux compte la ñuy jël di si commentaire wala di la andil, da nga koy bloqué rek nga noppalu, mu noppalu, nga am jàmm, mu am jàmm. Gisoo, gis ngeen leen. Xam naa am na kuy toog fu mu ne ni si benn faux compte naan maa ngi nee, maa ngi nee, maa ngi nee, te da leen di koy jaral ñàkk jom bi ñu ñàkk jom. Da nga leen di bloqué, après ñu wuti ji faux compte, ñu ñëw toog. Fu mu ne nii réseau bi mooy bégge nii, mais fu mu ne nii bu ma la doon won, gisoo, Ñu ngi nii du jeex, ñu ngi nii duñ jeex. Gis ngeen, duñ jeex. Waaw, man ñii di live si man di ma saaga, wax dëgg fa Yàlla, man duma leen seetaan. Man mënuma toog, wax dëgg fa Yàlla, ma nekk Kaliphone, ma xam ne nit ak may saaga, ma toog foofu di la seetaan. Dinaa tudd tur, xam naa ne di ngeen ne lan moo xew. Mamita, yéen a ngi gis tout le temps mu ngi génn fan yi di dal sama kaw. Dama ko bloqué, loolu rek la mer de, dama ko bloqué. Da ngeen toogagum fii ba dégg ma tudd turu Mamita? Da ngeen ko dégg? Déedéet, dama ko bloqué, loolu kese la mer. Xam nga lu tax ma bloqué ko? Dama toog benn jour, comme dafa abonné woon si man, ma abonné si moom, ñu nekk ami TikTok, am ay nit yéeg si live am di ma jéem a xas, mu permettre leen ko, ma bloqué ko pour bañ a gisati xas yooyu. Mais loolu la mer. Chaque jour, même bu Kaliphone amee dëgg sax, Kaliphone, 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 mais aw ma jotam. Mës ngeen dégg ma tudd ko fii, ma xas ko wala ma saaga ko? Def ma ko, wax ma ko de, dama ko bloqué, mu mer. Waaw, boo bañee ku la bloqué nag, bul toog di yéegal ay nit ñu lay kii. Man jotoo ma ak moom. Da doon toog ne ma Kaliphone sama association Wave, may ko sama xaalis, may ko. Bu amee lu mu soxla, mu woo ma WhatsApp numéro 76 am, wax ak man. Jàmm laa sekk ak moom, salaam laa sekk ak moom. Mais mu jël live am, mu permettre ay nit yéeg foofu naan dañ may xas. Ma abonné woon ci moom, mu abonné ci man, ma dindi abonné bi, bloqué ko pour bañ a gis ay nit yéeg si live am di ma xas. Loolu kese la de.
Waa Kali. Mamita
Loolu kese kese kese, jotewu ma ak moom dara. Mamita du toog live am ne Kaliphone daf ma saaga wala daf ma xas wala daf ma audio. Dama ko bloqué kese. Boo gisee ma bloqué ko nag, pour rek pour bañ a coow.
waa foofu foofu nag Foofu dama lay ñaan wuy ma.
Léegi nag après chaque jour Dégg naa day taal live, am ñu may woo WhatsApp. Barki dem dafa am ko ma woo: Kaliphone, looy def Mamita? Ma ne ko hey, duul, ma bloqué ko.
Waa léegi wuy ma.
Du ma ko gis.
Foofu dama lay ñaan, Mamita sa jigéen la, débloqué ko rek. Sa jigéen la, débloqué ko.
Non, xam nga Non, man dama jàpp ne sama jigéen la, sëñ Pape.
Waaw, moom moom sa jigéen la. Waa, débloqué ko, baal ko.
Non, xaaral rek, man dama jàpp ne sama jigéen la. Daf ma doon woo WhatsApp, ma koy décroché. Buy def social ne Kaliphone jàppal social bi, ma yëkkati sama Wave ma may ko. Loolu laa sekk ak moom. Mais bu demee bay jël ay nit di leen yëgal si seen live, ñooñu di naan dañuy wax si Kaliphone, mu leen di koy permettre, kooku kon doo sama nit. Parce que man du ma jël ay nit yëgal leen sama live ñuy wax si Mamita.
Dëgg la.
Donc boo nee Kaliphone sa nit la, nga jàpp kii sa nit la, da ngay xaar ba nit kooku def la dara, nga taal live wax ci kawam. Mais ay nit yëg si live nga permettre leen ñuy wax Kaliphone, ma déggal ko sama bopp. Ma ne mais kii mënuma abonné ci moom, mu abonné ci man, may dégg ay nit di ma xas, bàyyil ma bloqué ko pour bañ a gisati lii. Loolu kese moo tax ma bloqué ko. Léegi moom gis na ni Kaliphone bloqué na ko rek.
Waaye baal ko, baal ko.
Léegi chaque jour mu génn Kaliphone, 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 Kaliphone. Pourtant def ma ko, waxuma ko.
Baal ko, sa jigéen la, sa jigéen la, baal ko. Loolu moom maa la Waa
Def ma ko, waxuma ko. Amul si TikTok bi kuy génnee audio fu Kaliphone waxee si Mamita. Amul kuy génne vidéo fu ma waxee ci moom. Mais le fait que mu bloqué nit ki, nit ki di xëy di mer di saaga, mais c'est son problème, na continuer.
Dina la bàyyi su ma rombee Dina la bàyyi, su ma rombee laay fam naa fa yëg wax ak moom, waaye baal ko.
Lan la may wàññi? Lan la may wàññi bu Mamita may ñi ko dul Mamita toog na di ma saaga, faalewu ma ko. Aadama moo leen dàq saaga ñoom ñëpp. Buy saaga ay 30 000 personnes dafay nekk, faalewu ma ko. Waxuma la ak ay Mamita nag. Vraiment, bu Mamita toogee ne day xas Kaliphone, bu xoolee teranga bi ma sekkut ak moom, waruma xas. Parce que li ma sekkoon ak moom, mu ne Kali jàppal ci sama social, waay ma ne ko ban numéro, mu def nii, ma cak cak cak, ma def ko Wave. Waaw, ko sekk ak yow teranga boobu, wax dëgg fa Yàlla, bu jékkee-jékki bloqué la sax, am nga numéro WhatsApp am, mais ne ko Kali lu xew grand frère ba nga bloqué ma? Ma ne la ah lii ak lii, mu ne waa je m'excuse wala xaw moon loolu, ma débloqué mu jeex. Mais mu ngi mer, na continuer xool bu toogee kan moo ko xam. Wax dëgg fa Yàlla, Mamita buy live ku ko xam. Bu dee nit ki dem na ba bloqué la, nga ne sax da nga koy bañ, xanaa waxatul say wax, waroo wax waxam.
Dina bàyyi. Dina bàyyi.
Aw ma jotu Mamita nag, wax dëgg fa Yàlla, aw ma jotam. Bu taalee live na saaga ba yëwmal xiyaam, du maak moom bokkunu. Wax dëgg fa Yàlla, bokkunu. Sincèrement parler, man du ma tooñ kenn. Nit ñi bari dañ doon yaakaar ni Kaliphone ak Mamita dañoo jotee, ni dañoo xuloo. Xuloo maak moom, dama ko bloqué.
Koo joteel moo la tooñ.
Non, dama ko bloqué kese. Waa nit ki bloqué la, loolu jar na mer.
Waaye baal ko, moom sa jigéen la.
Boobu Kaliphone amee dëgg fenn sax, nga defaat ko ay fen. Non, dañu wante dëgg, nekkuma si yooyu. Man awma problème. Man pour bañ problème rek moo tax may bloqué. Xanaa ku la xëcc ba ñëw bloqué la pour bañ a gis nga wax si moom, moom it waxul ci yow, mais nga wax leneen. Boo déggee sax Kaliphone moo rey nit, comme Kaliphone am na fulla, waxut ak yow ba bloqué la. Man de boo waxut ak man saa ba am fulla, maa lay ëpp fulla. Dama ne du ma wax si yow.
Nit ful la, nit ful la. Man bu ma jékkee-jékkee ba ne bàyyi naa la wala bloqué la wala leneen, bu ma déggee ne yaa rey nit, du ma pippe moo ci yow.
Dëgg.
Parce que dama laa bàyyi, dama la seexlu, du ma la tudd.